Asalaamaaleykum mbokk internet ci Dakar, mbokk yi, mbégte la ak contentement saa su ne di leen indil li nga xamante ni moom ngeen bëgg. Mbokk yi, suñ tolloo fii nag, dañuy dem xool li nga xamante ni mooy actualité, xool li nga xamante ni yéen internet yi moom ngeen soxla, ñu indi leen ko. Mbokk yi, li ñu mel xam ngeen ni le 7 août di suba, incha Allahu rabbi, amatul jour ji mooy amatul dara. Bis ba ñëw na, bisu kan la? Gaston Xaali Meng moo ñu woo, mbokk yi, diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Ginnaaw bu ñu bëree ñoom ñaar foofu sa amitié, bëri woon bëri bu métti ba Balla Gaye 2 Yàlla defoon mu am ndam si kaw kii di Gris Bordeaux par décision d'arbitrage. Tey nag Papa Gaston woowaat ñu, mu ni jour de la fête la, muy demee incha Allahu rabbi foofu sa arène nationale. Moo tax man ak Ndeye Fatou ak Serigne Modou Kara ñu wàcc fi nga xamante ni mooy rond point 6, fas leen fi defal benn micro trottoir bu am solo, xool ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy supporters yu ñaari camps yi. Dëkk leen suñu micro, waxtaan ak ñoom nu ñu gisee ñaari mbër yi ak ni ñuy waaje boobu combat bi nga xamante ni dafay xew foofu nga xamante ni mooy arène nationale demee di la 7 août. Ndeye Fatou, ñu dem ñu xool gars yi, dëkk leen suñu micro, waxtaan ak ñoom. Acca, let's go.
Waaw.
Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, loo ma si mën a wax?
Balla Gaye, man maa ngi si Gris Bordeaux.
Yaa ngi si Gris Bordeaux?
Waaw.
Gis nga sa mbër?
Waaw, Yàlla baax na, moom ndam rek laa gëm quoi si Gris Bordeaux, bu soobee Yàlla te dañ koy am.
Ndam nga gëm?
Waaw, si Gris Bordeaux.
Déggoo Balla lu mu ko wax?
Non, man ñun li yënduñ li Balla wax, ñun Gris Bordeaux la ñu xam, fa sañ jógee mooy loolu.
Balla nee na loolu mën a indi fekk fi lu ñu teng.
Ah waaw, Balla Gaye dina xam daal lu bis ba, ndax Gris Bordeaux nee na ko dina ko teg loo xamante ne mosu koo gis bu soobee Yàlla, te dina ko def bu soobee Yàlla.
Waaye ma lu ma jaaxal, Balla dafa ni que fii laay jaaree mbër respecté ma Sénégal ba faw sama diggante ak yow.
Te fii lay jaaree nag Gris Bordeaux wan ko ne da nga war a jël sa retraite, fii lay jaaree nag Gris Bordeaux dina xam da nga war a jël sa retraite benn yoon.
Am na solo. Jaar naa la.
Waaw, ñu lay dellu ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Ma fekk la rond point 6 ngay jaay ay dàll yu baax de.
Waaw, ñu ngi jaay daal yi mool fii nii rond-point Liberté 6 ñu ngi fi, waaw.
Le 7 août, bis bu rëy, événement bu rëy diggante Gris Bordeaux Balla Gaye 2, loo ma mën a wax si boobu combat?
Waaw, combat boobu moom nar naa neex moom, wax dëgg Yàlla. Na ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne da ngaa nekk si ay kii nii jafe-jafe mooy loolu, te pare nga pour bégal say supporters quoi.
Noo leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, ñoom c'est bon, baax na de.
Seen état de physique yi ça va?
Waaw, baax na, waaw.
Mais kuy sa mbër?
Man Modou Lo mooy sama mbër, waaw.
Modou Lo. Kon combat bu da nga bëgg a neutre?
Combat boobu non, Gris laa faral.
Gris nga faral?
Waaw, Gris laa faral, waaw.
Looy digal Gris?
Waaw, ndam rek incha Allah, waaw.
Am na solo. Nuyu naa la.
Siyaar naa la.
Ba yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Gris Bordeaux Balla Gaye, loo ma si mën a wax?
La ilaha illallah, Balla de koy wàcce. Balla de koy wàcce ñu jaay.
Balla da koy wàcce.
Woo, amul ay wax.
Am na ko ma jot jël léegi de, mu ne lépp lu xew si combat bi Gris moo koy def.
Non, fa mu jaaroon lay jaaraat.
Mu jaaroon lay jaar.
Waaw.
Looy digal Balla Gaye?
Balla Gaye, man maa ngi koy digal bii paa mu tey mu def ndànk, parce que liñ soxla ci moom moom dëgg neex Yàlla mooy ndam. Dañoo bëgg mu daan waa ji fët fët, mais na tey rek incha Allah dañuy am ndam.
Mais forme bi mu jot yore nii ak forme bi nga xamante ni yoroon na ko si diggante ak Gris Bordeaux combat bu njëkk ba boobu ak bii, bu la gën a doy?
Man sama xel dafa dal. Bu dee ay côté forme, sama xel dafa gën a dal. Gars yi ñu ngi wax nag, mais nañ xaar ba bés ba rek di ngeen gis leneen.
Am na solo.
Waaw.
Jaajëf ndey ñu papa, ziar na.
Ay salaam. Ça va, delloo ziar wér waay.
Combat bu rëy la ñuy waaj le 7 août diggante Balla Gaye Gris Bordeaux, loo mën a wax si boobu combat?
Ah, combat boobu man damay ci wax que le meilleur gagne. Ah waaw, que le meilleur gagne rek. Ça veut dire ñoom ñaar daje woon nañ fii, tu vois, gis nañ fi ni fi combat bi demee woon. Waaw, damay ñaan que le meilleur gagne rek, loolu laay wax ci combat boobu noonu.
Est-ce que mën nañu xaar combat bu neex si diggante ñaari mbër?
Waaw, non, combat bu neex lay doon. Ah, combat bu neex lay doon, incha Allah rabbi.
Kenn mooy sa mbër?
Man, waaw, man nag Eumeu Sène mooy sama mbër nag. Eumeu Sène sama mbër, ah, mais non, combat bi damay fas yéene combat bi ku daan baax na.
Mais combat bi da nga fas yéene neutre? Ku daan baax na.
Waaw, ku daan baax na.
Looy wax supporter yi?
Ah waaw, supporter la, ça veut dire que nañ ñëw seetaan lépp, ñu teg ko ci discipline. Ñu ñëwee yëpp teg seetaan ak ñëw seetaan ak jàmm, après ku nekk dellu sa kër. Que le meilleur gagne et puis victoire bi Sénégal lay yem, tu vois, loolu laa am pour wax.
Merci papa.
Waaw, naka mu?
Ba yaa ngi si jàmm?
Lépp jàmm, ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi naan café de.
Waaye gis nga kan naan kafe.
Waaw, bismillah, doomu joxe damay
Aca bisimilah, lépp jàmm.
Le 7 août, Gaston Xaali Mbengue moo ñëwoo combat bu xëy bi nga xamante jotoon na fi am diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux.
Waaye
Loo mën a wax si combat boobu ak li ñu si war mën a xaar?
ah non, combat bi moom amoon na fi quoi, kon day amaat ni instant yii nii xam nga. Mais ñoom ñaar daal vraiment kenn ku ne mën nga daan sa morom. Man faralu ma, man Modou Lo mooy sama mbër quoi. Mais ñoom ñaar moom vraiment xam nga laalawoon nañ fi, gis nañ làmb ji nu mu demee. Mais bii di ñëw xëy na mu am changement quoi. Waaw, xëy na mu am changement quoi.
Noo gisee ñaari état forme mbër yi, ñaari état forme yi ñoom ñaar physiquement, kenn moo gën a taxaw?
Non, gisuma bu Balla Gaye, mais gis naa bu Gris nag quoi. Waaw, Gris moom gis naa moom nice quoi. Waaw, moom vraiment parfois loolu moom baax na quoi, vraiment. Forme moom nice.
Xeexoon nañ ñoom ñaar xeex bu metti, est-ce que combat bi mën nañ si xaar maanaam xeex bu metti ak bëri bu sax?
Non, fa mënut a ñàkk ndax Gris moom xeexkat la te Balla tamit mooy loolu du daw. Yaa ngi dégg, ñaari mbër yu ñemente lan quoi, xeex moom force moom mënut a ñàkk moom waaw.
Doo doon indi Gris wala nga indi Balla, ku nekk si ñoom ñaar koo si doon indi, loo koy digal si boobu combat?
Lu ma koy?
Loo koy digal si boobu combat?
Non, li ma koy digal bu dee Gris moom, bu dee Gris moom li kese laa ko moo digal mu dóor. Xam nga xeex quoi, mais bu dee Balla moom jàpp, parce que Balla moom jàpp la gën a mën si xeex ak yooyu quoi.
Xeex ak Balla Gaye, est-ce que dina nekk lu wóor?
Non, mën na nekk lu wër parce que Balla boo xeexee, xam nga, boo xeexee moom mën nga ko énervé quoi. Mais fekk da nga ko bàyyi xelam noonu rek moo loolu, doo ko daan, doo ko daan.
Kontaan naa.
Jaajëf, ok grand.
Jaajëf waay.
Waaw, maa ngi lay siyaar.
Waa, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér kay.
Combat Balla Gaye Gris Bordeaux, la ma si mën a wax?
Combat Balla Gaye Gris Bordeaux bi, non, Balla jàmbaar la, mais Gris itam beneen affaire la.
Balla jàmbaar la, mais Gris beneen affaire la, ça veut dire.
Du yomb en tout cas, waaw, du yomb.
Mën nañu si xaar combat bu ñu gisoon.
Mais ku yéex rek ñàkk.
Mën nañu si xaar combat bu ñu gisoon ñoom ñaar.
Waaw si.
Combat bu bëri xeex.
Pour loolu lay demee, waaw.
Kan mooy sa mbër si ñoom ñaar?
Non, man moom Balla mooy sama mbir quoi.
Looy digal Balla Gaye si boobu combat?
Non, mu tey rek, xam ni muy duggee aussi te respect gim boppam comme ni mu ko gime woon rek.
Gis nga état de forme bi?
Bien sûr.
Convaincre na la?
Doy na ma lool.
Yaa ngi waaj kon demee stade?
Incha allah, incha allah.
Demee ba di nga ñëw?
Bu soobee Yàlla.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Waaw, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, d'accord, nuyu naa la, ziar naa la.
Daa mel oto ngay xaar ni de.
Waaw, oto laay xaar, HLM laa war a dem quoi.
Combat Balla Gaye Gris Bordeaux, ñoom ñaar ñu jotoon laale amitié, ñu war laale waat demee fa nga xamante ni mooy arène nationale. Gaston Xaali Mbengue moo ñu fa woo. Loo mën a wax si ñaari mbër yi ak loo war a mën a xaar si boobu combat yow?
Bon, Balla Gaye moom il est en perte de performance. Voilà, donc man je pense que moom combat bi moom la war a gën a mën a jaral. Parce que fi mu ne nii moom cachet wàcc na, parce que boobu ba léegi il accumule des défaites te il paraissait quelqu'un boo xam ne il était intouchable. Donc man je pense que non, Balla Gaye d'abord, waaw. Donc je pense que Balla moom la combat bi war a gën a jaral que Gris. Parce que boo xoolee aussi, bon, Gris il n'a plus rien à prouver dans la lutte, ah. Voilà, donc man pour man Balla daal moo war a, il doit tout faire pour gagner combat bi, yéegalaat niveau bi ci kaw daal.
Voilà. Mooy sa mbër?
Man Balla.
Tey nga dégg mu joxe benn discours bu am solo ni combat moo Gris Bordeaux fii la mbëru Sénégal di ko jaar respecté ba faw. Bi nga déggee kàddu googu, nu mu def si yow en tant que supporter?
Ah, ça m'a redonné confiance parce que tamit Balla il a fait trop d'efforts, qu'il a fait trop d'erreurs. Il a fait trop d'erreurs parce que combat ak Bombardier, ñëpp ne woon nañ ko bul jël combat boobu parce que Bombardier baaxul woon si moom. Ñëpp xamoon nañ ne lii défaite la koy jural. Non, mais loolu tout le monde le voyait. Moment boobu Bombardier moo ko gën a taxaw. Gars yi ne kenn d'accordul woon, amul benn fansam bu d'accordoon. Mais xam nga tamit mbër tamit xaalis lay liggéey. Donc c'est normal que mu jël ko parce que xaalis lay liggéey.
Mais dugaan na fu garaaw di Gris Bordeaux, gaynde mer la fanaanoo.
Waaw, mais je pense que Gris moom gaynde gu màgget la.
Gris moo màgget.
Waaw, man loolu laa gis quoi. Man pour man daal Gris gaynde gu màgget la. Donc Balla daal moom moo gën a nekk favori te il faut mu gagner combat boobu quoi, c'est primordial.
Lan ngay message, ban message ngay lancé ñaari camps yi, supporters yi, pour que ñu ñëw si dal, gars yi bëri si dal, que le meilleur gagne?
Waaw, ñoo xam ni sport dafa war a boole, mais warul nekk loo xamante ni ay tension la war a jur, ay violence. Loolu dafa ñaaw sax ci Sénégal. Donc comme on dit, ah, Sénégal pays de la teranga. Donc loolu aussi à travers le sport war nañ ko mën a matérialiser. Mais nag man je pense que ministère de la jeunesse ñoom ñooy les am nañ ci responsabilité bu rëy, parce que ñoom tey bu fekkoon dañuy def ay colloque, di def ay forum ci koñ yi, di inviter jeunes yi ñuy bàyyi violence, su boobaa kon même bu fekkul mënul dañ à 100 % dina wàññeeku. Mais le problème qui se pose mooy ñoom seen yoon nekku si. Toujours après médecin après la mort, dañuy bàyyi ba cas am, ba incident am, après ñu doog a ñëw naan jeunesse bi nii naa. Non, non, man je pense que ñoom dañoo war a def un travail bi nga xamante ni dafa jiitu combat bi, nga xamante ni au moins dina apaiser tension yi quoi.
Kon daal mën nañu xaar combat bu neex si diggante ñaari mbër yi.
Waaw, non, combat bu neex lay doon parce que Gris aussi nekk na koo xam du caaxaan ah. Waaw, Gris du caaxaan, voilà. Donc te Balla aussi moment bi il faut mu daan pour mën a yéegalaat niveau am, voilà.
Am na solo, merci.
D'accord.
Ndeye, dégg nga li nga xamante ni moom la fansu Balla Gaye jot waa ak fansu Gris Bordeaux yi. Kii nag naar la, moom mooy naar bu Balla Gaye 2, moom tamit rond point 6 fii lay jaay ay dàll yu am solo. Xam nga dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo gars yi, ñu waxtaan ak moom si boobu combat. Comme que moom moo Balla Gaye 2 ñoo bokk fu ñuy yeewoo, moom moo ñu gën a xam Balla Gaye 2 actuellement nii, état de forme bi, rawatina li nga xamante ni mooy confiance bi nga xamante ni seen bët am na ko. Naar, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw sëriñ, maa ngi lay ziar, di leen nuyu bu baax, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di leen béggee bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom réew mi Yàlla may def si jàmm ak salaam, dafa ñu xéwal gu yaatu si barke Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu waa Fass, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu Balla Gaye 2, di nuyu Gris Bordeaux.
Waaw. Ñu lay duppee naar bu Balla Gaye 2, ngeen jëm événement bu am solo di demee incha allahu rabi la 7, bisu Gaston Xaali Mbengue. Yéen waa Guédiawaye, rawatina yéen waa Golf, noo leen di waajee boobu combat?
Waaw, di sant Yàlla rek bu baax a baax a baax, di waajal suñu combat bi suba incha allah rabbi, di ñaanal Yàlla suñu borom Balla Gaye 2 Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci kaw Gris Bordeaux, di ko ñaanal wér, di ñaanal Gris Bordeaux bu suba ñu ñëw bëri si fulla, bëri si fayda, Balla Gaye 2 am ndam lu sedd guy ci kaw Gris Bordeaux, waaw.
Tey noo ko gisee?
Waaw, sant Yàlla rek. Balla Gaye 2 instant yii boo gisee moom da nga kontaan, Parce que nekk na mbër moo xamante ne nii ku am jom la. Balla Gaye 2 ku am fulla la. Lépp loo xam ne nit ñi ñu ngi koy critiquer si moom rek, loolu lépp dindi na ko moom set wicc. Ci jom ak fulla ak fayda la ko dindee. Balla Gaye 2, Yàlla suñu borom moo ko suturaal, moo ko may jom, moo ko may doole. Ba lépp loo xam ne nit ñi ñu ngi critiquer si moom, critique bu ñaaw, bu subaa bu simikoo loolu kenn du ko gis si moom, incha Allah rabbi, ci Yàlla, ci kàttanu Yàlla.
Waaye Gris Bordeaux ngeen am de, xale Fass bi naan te bi.
Waaw, dañuy fàtt 2018. 2018 du Gris Bordeaux ba ma koy duma du muy metti boobu pareegu ma woon.
Mais est-ce que woon miwul nii?
Barki Serina Mohamed, 2018 ba ma koy duma boobu pareegu ma woon, damaa ñëwoon pour takk ngeen mu nii rek pour bégal sama supporter, sama fans rek.
Boobu Omar pareegul.
Boo Omar parewul woon, si gàddaay la jógee woon boobu, boo ñëw pour remplir contrat rek. Mais instant yi nii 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 ba suba.
Gris de nee na moom Balla moom ay supporter am lay nax rek, waaye moom Balla si boppam xam ne moom dara nekku fa.
Non, Gris Bordeaux moom mooy nax ay supporter am. Barki Seydina Mohamed.
Moom yow gisoo Gris Bordeaux bërki dem
Barki alxuraan day nax ay supporter am. Xam na ni ba xam na Balla Gaye 2 bu baax.
am na.
Balla Gaye 2 mën nañu ko yeb si face à face, yab ko si mbedd, mais digg géew amul kenn ku fay yeb. Barki alxuraan.
Est-ce que mën nañu xaar combat bi xeex bu sax?
Combat bi nag xeex du ci am. Ba bu xeex di am, xeex bi du bëri.
Looy wax nii?
Barki Serigne Touba Mbacke.
Xanaa loolu la Balla dee la.
Non, damaa xam loolu rek, damaa xam Omar moo entraîné ba nekk si état, entraîné ba ni ñàbbu, du xeex, du yàgg ay supporter am, yëbul sax ay supporter am.
Combat la bi nga xamante ni ñaari doomu réew mi ñoo koy bëree. Nekkul Gambie ak Sénégal ñoo koy bëree, waaye Sénégal ak Sénégal ñoo koy bëree. Ana tey ban message ngay lancé ñaari camp yi, rawatina ñaari mbëri ñu génn def ci message wax ak seen ay supporters ñu ñëw si jàmm, que le meilleur gagne?
Waa ñi ngi woowee si jàmm ak salaam, di woo Medina ñu ñëw si jàmm, waa Guédiawaye ñëw si jàmm ak salaam, te xam ne Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux ñooy bëre. Ku jekku sa morom daan, te Balla Gaye 2 yàlla na ko jekku daan ko jël bu rëy ci barke Seydina Mohamed. Waaw, ñun moom amuñu lenn lu ñuy tiit si Balla Gaye wala ñuy ragal si Balla Gaye.
Yaay xale Fass mi ngeen am nante bi.
Gris Bordeaux dante la rek, day teg xel mi, entraîné wul yéen entraîné yi sax, xam na Balla Gaye bu baax.
Omar de nee na moom fii lay mbër jaaree respecté ko ba faw Sénégal.
Mais effectivement li wax dëgg la, parce que Balla Gaye 2 ba mu toogee xool boppam, toog xoolaat boppam, xoolaat combat yi démb yi ak barki démb, mu xoolaat combat yi démb ak tey, moo tax mu toog wax ni supporter am kenn dootu ko yeb si làmb ji.
Am na solo Ndeye Fatou, ñu tamit fii la ñuy jaar rek tàggatoo, xam nga nuyu internet bi yëpp, képp ki nga xamante ni fan sa nga rek, yaa xam Balla Gaye nga àndal.
Tey di wax di wax di wax, gis nga nit, àdduna nit da ngay gore, nit da ngaa war a nekk nit nitee. Supporter Balla Gaye 2 yéen lay wax, yéen ñi nga xam ne ay nit ngeen te nitee, ba ngeen jàppee ba léegi bàyyiwoo leen. Kon bu kenn découragé wu, bu kenn xaddi, na ñëpp jàppale Balla Gaye 2, ndax bu dul dara yàgg nañoo bégal, ndam lu ne indi na ko fii Géejawaay, ndam lu ne am na ko si làmb ji, yàgg nañoo bégal, yàgg nañoo suturaal. Kon donc tey bu mu xaw a metti nii, xaw a dëgër rek, ñu bëgg a daw reculer, non non, loolu àdduna nit du ko def. Kon donc ñi nga xam te ne ñoo reculer, si ñoo xam ay supporter Balla Gaye, duñu ay supporter Balla Gaye, duñu fan si Balla Gaye. Ñi nga xam te ne ñooy fan si Balla Gaye di supporter Balla Gaye, bañ jàppee ba léegi bàyyiguñu, te ñu ngi ànd ak suñu mbër di ko jàppale, di ko dooleel, di topp si ginnaawam. Fu mu taxaw ñu taxaw fa, fu mu jaar ñu jaar fa.
Am na solo,
Amuñu kenn ku dul Balla Gaye 2, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu rëy ci kër si kaw bu Gris Bordeaux.
am na solo.
Waaw.
Ndey bu ma tolloo fii sama xel day dem si ki nga xamante ni mooy Xaasum Gaye ak ki nga xamante ni mooy Ablaye Gaye, rawatina Babacar Gaye di Bakar Gaye. Ñoom gëmuñu ku dul Balla Gaye, bëgguñu ku dul Balla Gaye 2. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax ñoom supporteru Balla Gaye yooyu, waaye di nuyu supporter yi nga xamante ni ñooy supporteru Gris Bordeaux, di nuyu waa Fass, di nuyu képp ki nga xamante ni internet Thioye Dakar nga, te di wax ni man sama papa laa bëgg, moom laa xam te moom laa gëm, muy Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Papa, tey su ma amee fit am sañ-sañ bi, yaa may motivé, yaa nekk sama ginnaaw di ma fital. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Cissé borom ETM, man sa doom maa ngi lay bëggee, di la ziar te di la jaajëfal, di la wax ni reportage mu def bi tey yëpp jël naa lépp jagleel la ko yow sama papa chéri Adja Kaltoom Gaye. Ndeye Fatou jigéen bu mën góor, loo filmé bu baax te loo monté bu baax, maa ngi lay kontaanee di la jaajëfal, di joxaat dig daje internet yëpp beneen yoon si beneen numéro. Gars yi ñu waxtaanee ko rek, ndaxte lépp làmb la te man làmb rek laa bëgg, lu dul làmb bëgguma. Jaay ngeen jëf.
2-0 yu gaaw. Gris Bordeaux nga toog di xool, xamal ni maa la man, du ma sa morom yow Gris.
Ñoo kontaan ndeysaan, xale Balla Gaye kontaan, du yomb daal.
Waaw, dinaa la ñaf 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 yi métti. Dem di dama laa ñafoon ngay daw, te dama lay jàpp daan la toog si biir bi.
Jaay ngeen jëf.